Sib ci julli keroog nag ci farata yi nu neemoon tey ñoo ngi dalee. Mu ne wa ama sunanu salaat, ndaal sunna julli mooy sunna yi julli yi. Mu ne fa asna xasara 12 la, 12 mooy sunna julli yi. Bi ci njëkk asuuratu mooy sar baadi faatiha, ginnaaw faatiha, fi rakkaati rak al wula bu ñaare bi, wa saaniyat bu wula bu njëkk, wa saaniyat ak bu ñaare bi. Mu ne saar bi ngay jàng gannaaw faatiha ci rakk bu njëkk ak bu ñaare bi, mooy loolu sunna la. Mu ne wal qiyaam ak taxaw la ñàkk ak taxawaay bi ngay taxaw ngir jàng saar, muy loolu sunna la. Mu ne wasiiru ak yelu fi ma la xam yu so def na yelu fii si moom, mooy fa nga xam ne ñu ko waree wax nag nga waxee ko nag, muy loolu sunna la. Mu ne wal jaaru ak biral fi ma si nga xam yu jaaru def na bëri fii si moom, ak fu ñu waree wax ba baax nga waxee ko bu baax, muy loolu sunna la. Mu ne wa kullu takbiratin bépp kabar sunnatun sunna ila takbir ihram lu dul kabar. Mu ne kabar yëpp sunna lu dul kabar harmal. Mu ne fa innaa naka moom mooy kabar harmal fardun farata kama xaddam comme ni nga ko jiitale. Mu ne moom farata la si farata yi comme ni nga ko jiitale woon. Mu ne wa sami allahu liman hamidu ak sami allahu liman hamidu, wa sami di allahu yàlla liman ñeega xamidu sant na ko lil imaam ñeer imaam wal mun farid ak kenn. Muy sami allahu liman hamidu ñi nga xam ne imaam fi koy wax wala kenn koy julli, muy loolu sunna la. Mu ne wal juloosu ak toogaay al awal bu njëkk, mun toogaay bu njëkk bi sunna la. Mu ne wa saawid ak dolli ala qadi salaam ak kemtulaay sëlmat bi. Mu ne jooy si toogaay saani bu ñaar, mooy toogaay bi ngay toog laata ngay sëlmat ci rakk toogaay ñaar, muy loolu sunna la. Mu ne waradu muqtadi ak delloo aji roy ala imaam yi ci imaam asalaam sëlmal. Mu ne delloo gi xam ne moom mooy roy ci imaam, mu ne delloo gi muy delloo sëlmal, mu ne loolu sunna la. Mu ne ko saa ni ko noonu raddu delloo ala man jota ay ku nekk ci càmmooyam. Mu ne ki nekk ci fekk ki nekk ci càmmooyam delloo ko it ak delloo ki nga xam ne fekkee mu ngi am na ko nekk ci càmmooyam, mu ne loolu sunna la, nga delloo ko sëlmal, mu ne loolu sunna la. In ka nem nag ala isaari si càmm kenn fekkee fi ba julli xam na ko nekk ci wàllu càmmooyam, mu ne loolu sunna la. Mu ne wa sotor ak samp saati lil imaam ñeel imaam wal fas ak kenn. Mu ne imaam wala kenn ku julli mu samp saati ndax nga ragal na yow boo julli dana ragal nga ne am ne dana am ñu romb sa kanam, boobaa nga samp saati. Mu ne in xasiya nem ragal ñoom ñaar, mooy imaam ak kenn koy julli an yàmmal mu rom aadul kenn bay nu ma bay na yeddi ma diggante seen kanam ñoom ñaar. Mu ne fekk mu ragal ñoom ñaar ñu ragal xam ko romb seen kanam fekk sambul saati, mu ne boobaaye loolu yi mu ne samp saati boobu sunna la. Wa amma fadailu salaat ndaal ngëneeli julli yi faadatan 10 la. Mu ne léegi ngëneeli julli yi moom it mu ne 10 la. Bi ci njëkk mooy rafu yeddi njëkkit sa ñaari loxo hinda takbir ihram fa kabar harmal. Mu ne ñaari loxo yi nga yëkkati booy kabar kabar harmal, mu ne loolu it ngëneel la. Mu ne wattat wiilu xiraati suba ak gudd jàngi suba wa suuri ak subaar. Mu ne gudd jàngi suba ak subaar, muy loolu it ngëneel la. Wa taxsiru xiraati xasr ak gàttal jàngi takkusaan wal maghrib ak timit, muy loolu it ngëneel la. Gudd gàttal jàngi takkusaan ak timit, muy loolu it ngëneel la. Mu ne wata wasatul xiisa ak diggu doom gee, mooy gee nga jàng saar yi xaw diggu doom, muy loolu it ngëneel la. Wa xawlu ak wax rabbana yow wala ka ña alhamdu sant leen muqtadi ña aji roy. Mu ne kii di roy muy wax rabbana wala alhamdu, mu ne loolu it ngëneel la. Wal fasi ak kenn, mu ne kenn kii roy wala kii di roy mu wax rabbana wala ak kenn kuy julli, muy loolu it ngëneel la. Mu ne wa tasbih ak sabal fi rukkoo si rukkoo sujud ak sujud, muy sabal bi nga sabal si rukkoo wala sujud, muy loolu it ngëneel la. Mu ne wa taamin imam ak amin imam fi sirri ci yelu fa xaddoo, mooy imam julli yelu xam ne buy wax faatiha bu jeexee kenn du ko xam, mu wax amin, mu ne amin googu ngëneel la. Mu ne wal xunuut ak xunuut, wal xunuut ak xunuut, mu ne xunuut it sunna la. Léegi nag xunuut la lay waxal, mu ne woo moom xunuut allahuma yow yàlla inna naka yow nastahiinuka dunu dimbandikoo ci yow, wa nastaxfiruka dunu jéggalu ko ci yow, dunu sàkku njëgg ci yow, wan ñoom dunu gëm bika ci yow, wa natawakkalu dunu sukkandiku alayka ci yow, nusni dunu tagg alayka ci alxayr ak yow kullu lépp, naskurak dunu la sant, wala nakfuruka te dunu la wedd, wa naxnu dunu toroxlu lak, wa naxlu dunu toroxlu, wa naskuruka wa natruka dunu la dunu bay man yakfuruka ku la wedd. Allahumma yow yàlla iyaaka yow dong naa ba nuy jaam, wa nu sali dunu julli làkk ñeel, wa nasjudu dunu sujud, wa nasa dunu dox ilayka jëm ci yow, wa nafi dunu fuññeeku mooy doxee tànk, wa narjo dunu yaakaar rahmataka sa yërma, wa naqaf dunu ragal azaabaka su mbugal aljidda bu tar bi, ina azaaba nekk su mbugal bil kaafirin ci yéef. Mu ne wax la yeeyo, mu ne loolu mooy.
La yakun du nekk ilaa fi suba lu jullit suba. Mu ne xunoo si jullit suba rek lay doon xaasatan jagle ko jullit suba rek nu ko jagle. Mu ne yakun dana xabla rukkoo, njëkk rukkoo bi. Mu ne avant ngay rukkoo nga koy jàng. Mu ne woo moom sirun yàlla la moom nank nga koy waxee. Mu ne wata sahud ak taay nag sunna sunna. Mu ne taay yi sunna la. Mu ne wala soo baatam. Mu ne atahiyaatu nooyi tey lilaay ñeel Yàlla, asakiyaatu baaju selle lilaay ñeel, attayibaatu baaju teey, asalawaatu julli juróomi lilaay ñeel Yàlla. Asalaamu mucc aleyka ñeel nekk ayyuhan nabi, yow bi la yonent, wa rahmatullah yërmaana bi Yàlla, wa barakaatu ak barka. Asalaamu mucc alaynaa si ñu wala ibaadillah ak si jaam Yàlla asaali ñi di way yiw. Asad naa si an laa ilaaha amul benn buur wala jaamu ila laahu ndurul Yàlla waa doo moom dong laa sarika déet bokkaale loo ñeg. Waa sad naa si an Muhammad nak Muhammad abdu ab jaamam wa rasul ak yonentam. Fa mu ne loolu mooy taaye. Mu ne bu la neexee ne fu ne fa isa salam nim sëlmal baada sa gannaaw asaaka doon. Mu ne boo jàngee taaye bu fii, mu ne boo sëlmalee it baax na. Mu ne bu la neexee nag, mu ne wa in siita ndem soob na la xul tanga. Mu ne bu la neexee nag nga dolli nga wax wa asad naa see ànd la naka nga xam ne jaa andi na biit Muhammad moom xaqun dëgg la. Mu ne wa anna janna naka aljanna xaqun dëgg la, wa anna naar naka safara xaqun dëgg la, wa anna siraat naka siraat xaqun dëgg la, wa anna sa naka kër bis penc aatin aji dikkal laay ray ba amul sikki fi asi moom. Wa anna la naka Yàlla yabaasu mooy dekkil man fi xubari ku nekk di bàmmeel. Allah yow Yàlla salli Yàlla nga jël ala Muhammad si Muhammad wa ala ali Muhammad ak ñoon Muhammad wa aram Yàlla nga yërëm Muhammad Muhammad wa ala ali Muhammad ak ñoon Muhammad wa barik Yàlla nga barke ala Muhammad si Muhammad wa ala ali Muhammad ak ñoon Muhammad kama salat comme ni nga jullee woon wa rahimta ak ni nga yërëma wa barik ak ni nga barke doon ala Ibrahima si Ibrahima wa ala Ibrahima si ak ñoon Ibrahima fil alamin ci mbindeefi jamono yi innaka nekk hamidun ku nu sant ak majidun ku tedd la. Di wax na ne li si jub rek si Yàlla di ji si nuyu bi sëriñ bi jiw na jugu siyaar di wàcc wàcc waay di nuyu képp ku nekk groupe bi di ñoo yéen.